Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu, di yëkkatiwaat samay kàddu rek jëmee ko ci fi ñu toll nii ci jamono jii, ci wéradi gii nga xam ne moom la ñuy wax Covid 19, mu gën a siiw ci coronavirus, muy loo xam ne bi balaa la, balaa la boo xam ne jógul fenn, jógul ci kenn ku ci kudul sunu borom bi tabaaraka wa taala. Muy balaa boo xam ne bii sunu borom bi rek moo ci musale, ndax ci xalaat bu dee protection rek la, kon du dal l'homme la plus puissance du monde muy président Amérique, kon du dal premier ministre Canada, kon du dal premier ministre Angleterre, kon du dal président français Emmanuel Macron. Kon dañ ciy jàngate ne lii sunu borom dañu ci woon misaal ci ne dañoo war a xam ne lii moom rek moo ko wàcc, te it moom rek mooy ki nga xam ne moo ciy musle, moom rek mooy it ki nga xam ne moo ko fiy jële. Kon nag li ñu war a def mooy delluwaat ci moom ci ñaan, delluwaat ci moom ci tuub, delluwaat ci moom ci di sàkki sarax. Ndax jàpp na ne médicament bi gën a gaaw ci wéradi bi mooy ñett yi ma leen wax, mooy di ko tuubal, di ko di saraxe, te it di ko ñaan. Ndax ay misaal la ci lii ma leen wax ci leen misaal la moo xam ne loolu rek war nañ ciy jàng am njàng mu yaatoo yaatu. Kon nag maa ngi wax sama mbokki Sénégal yi, waaye rawatina mbokki jullit yépp, sunu borom yonent bi salaam dafa adduhaa silaahul mu'minin, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kon nañ delluwaat ci sunu borom bi ci ñaan, ci mu jële ko fi, ci mu musal ñu ci. Bi ci toppit am na ñuy wax surtout ci mbirum couvre-feu bi ñu def nii mu nekk ci diggante Thiès ak Dakar. Am na ñuy wax toujours di ko wax, di ko bind ci lu feeñ ak lu nëbbu, ci ne kat li tax Touba bokk ci ak Diourbel ak yu kenn xamut. Ma leeral ci tuuti ci foofu. Xam nga fu mel ne Touba, ñëpp xam na ne lu weesu 10 heures ci guddi dootoo gis benn doomu aadama wala ay benn benn nga gis, amul fenn fu ñuy dajaloo, amul fenn. Kon kooku couvre-feu bu ñu ko fa defee ban sens la am? Parce que Touba guddi gi doo gis kenn, rawatina ci waxtu wi. Kon nit ñi nañ bàyyi di tubaab di wax amalgame, di wax loo xam ne bi xëy na tegul fenn. Spécialiste yi nga xam ne ñoo yore mbirum santé bi, li ñu def lu ñu xam la. Ji jeexalee ci rek recommandation yi nga xam ne ñoom nee nañ ñi nga xam ne ñoom seen ndax borom ñooy borom xam-xam yi, loolu lañ recommandé, ñu gën ci bàyyi xel bu baax rek, mooy dajaloo bi ak di takk masque yi, di moytu dajaloo bi, di takk masque yi ak di jëfandikoo hydro produit bi nga xamante ne bii mooy tax mooy rey microbe bi nga xam ne mooy ne ci loxo yi ak yooyu ñu koy jëfandikoo. Li ci des nag ñu teg ko ci sunu loxo sunu borom bi tabaaraka wa taala. Te yii ma leen wax ñu bàyyi ci xel, te ku ci nekk rek na góorgóorlu ci bii bu set, mu tuubal sunu borom bu baax ci ay istixfaar, ba noppi lu mu néew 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 mu saraxe dara, te it bu ci toppit mu ñaan sunu borom bi Yàlla jële ko fi. Ndax ni ko Cheikh Modou Mountakha waxoon rek, ab jaam la boo xamante ni dañ koo ordonné muy ñëw di jëfe ndigalal sunu borom bi, waxtu ndigal li la mate day jeex. Kon nag ki nga xam ne moo ko jox ndigal muy sunu borom bi nga xam ne moo ko fi wàcce, nañ ko ñaan ndax mu daal di ko fiy jële ci nu mu gën a gaawe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.